الحمد لله القائل في محكم تنزيله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. ثم الصلاة والسلام على من قال: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، وإن غم عليكم فأكملوا العدة 30. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax ci seen site bi nga xamante ni moom ngeen ñuy seetaane, muy Al Azhar Touba.com, di rafetlu liggéey yi nga xamante ni mi ngi koy amal, muy tasaare njàngalem lislaam, tasaare njàngalem Serigne Touba, muy lu am solo. Di leen ndokkeel itam ci weer wu tedd wi nga xam ni ci lañ nekk, muy weeru Ramadaanul Mubaarak, muy weer woo xam ni ci la Alquran wàcc. Ba tax na sunu borom sax yërmandeem tax na mi ngi wax ci Alquran ni képp koo xam ni fekke nga weeru Ramadaan nanga ko woor. Bu fekkee ne da nga am ngànt lu mel ni nga feebar wala nga am ngànt loo xam ni doo mën a woor, mu ni la mën ngaa dog su weer wi jàllee nga fay ko. Kon loolu itam lu ama ama am solo la. Loolu itam day tegtal rek yërmande sunu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni saa yoo xam ni nekk ngeen ci weeru Saxbaan ba weeru koor war a dugg si, na ngeen séntu weer yi, su ngeen ko gisee ngeen woor. Su weeru koor demee ba war a jeex itam ngeen séntuwaat, su ngeen gisee weer wi ngeen dog. Su fekkee ne nag asamaan si daa lëndëm, su boobaa kon gis weer wi du yomb, kon su da ngeen di mottali fanweeri rek. Waaw, mooy li si laa daan wax naan weer jàkk ba fanweer sëkk rek. Waaw, ba tax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam nee na weeru koor njël benn gi yërmande la, muy fukki fan yu njëkk yi. Fukki fan yi nga xamante ne moo nekk ci digg bi nee na njéggal la. Mu ni fukki fan yu mujj yi nag gore ci sawara la, maanaam mucc ci sawara. Kon weeru koor weeru yërmande la boo xam ne itam weeru occasion la ci jullit bi, ndaxte jullit bi mën naa fexe saa yu weeru koor ñëwee rek mën na cee amee occasion ba mbooleem bàkkaar yu mas a def rek mu fexe ba tuub ko, sun borom jéggal ko ko. Bu ko defee nag su weeru koor jàllee mu mën a gën a continuer ak jaamu yàllam, bu ko defee mën a tegu ci am njub. Ndax koo xam ni sun borom saa yu weer koor ñëwee daf lay yeewal saytaane ba du la mën ci yow dara. Kon nag loolu yow war nga cee profité gaaw ñaan yàlla mu jéggal la sa bàkkaar yu njëkk yépp. Bu ko defee bu weeru koor jàllee itam fekk na yow jaamu yàlla gi tàmm nga ko, nga mën a gën a continuer nekk ci ak mbaax. Kon weeru koor loo ama am solo la. Waaw, léegi nag tey ñu war a ñëw ci waxtaan woo xam ni waxtaan la wu am solo. Waxtaan wi nag mooy zakatul fitri. Zakatul fitri kenn ku ne xam na ni lu mata mata bàyyi xel la, ndaxte dafa am solo. Li tax mu am solo mooy zakatul fitri li ko tax a jóg mooy nit ki su nekkee ci weeru koor, doomu aadama dafa maanaam matul. Léeg-léeg nga xool loo wër te xool, léeg-léeg nga wax wax joo xam ni waroo ko wax, te yooyu day wàññi tiyaaba koor. Waaye yooyu noonu saa yoo xam ni zakatul fitri ñëw na nga génne asakay muurum koor, asakay muurum koor yooye nga xam ne defoon nga ko ci biir koor gi, muy wax joo xam da nga ko waxoon wala xool loo wërta woon a xool, nga xam day wàññi tiyaaba ji. Loolu boo defee zakatul fitri daf koy effacer. Nga xam zakatul fitri loolu moo tax mu am solo, maanaam yi nga xamante ne def nga ko ci biir weer wi muy yoo xam ne bokku ci yuy wàññi tiyaaba la, soo defee zakatul fitri rek dafay effacer yooyu. Bu ko defee nga xam ne yow soo weeru, nga xam ne yow kan day mel ni woor nga weeru koor ba mu jeex te musoo te defoo ci lenn lenn loo xam ni maanaam ñaawteef la. Kon loolu moo tax zakatul fitri am solo. Bu fekkee nag génnewoo ko nag, manqué manqué yooyu nga xam ne amoon na ci biir koor gi, muy wax gi nga waxoon loo xam ni waroo ko wax, wala nga xool loo xam ne waroo ko woon a xool, su boobaa day des. Bu ko defee tiyaab yi kon day dal di wàññeeku. Moo tax zakatul fitri am solo. Léegi nag atteem mooy lan? Atteem sunna la soo xam dafa war. Bu ñëwee sunna la war na mooy ñëpp a ko war a def, maanaam dafa war ci jullit, moo xam muy góor muy jigéen Moo xam muy mag muy ndaw, moom zakatul fitri wàccul kenn. Kon loolu ba tax na sax nit ki bu fekkee ni zakatul fitri defu ko, da ciy am bàkkaar. Waaw, maanaam su ko yeexee def da ciy am bàkkaar. Soo ko deful dama ko jëlale, te soo ko deful itam bor lay nekk. Nit ki bu fekkee ni koor ñëw na, korite ñëw na te joxewul zakatul fitri, su boobaa bor lay nekk ci moom. Te yeex gi dangaa war a sàmmonteeg waxtu wa nga ko war a génne nga génne ko ci. Soo ko génnewul ci waxtu woowee rek, su boobaa yow def nga bàkkaar. Léegi nag waxtu yi nga xamante ni ci lañ ko war a génne kañ la? Mooy fajar. Bu ñëwee suba la korite, ci fajar gi ci ngay génne zakatul fitri, wala sax ginnaaw boo jullee fajar ba pare nga génne ko. Waaw, loolu itam mooy li nga xamante ni mooy li am. Dagan na itam buñ nee suba la kori nga génne ko ci, maanaam ñaari fan yi njëkk kore gi wala benn fan bi njëkk kore nga génne ko ci, nga xam ne doo bàyyi ba fajar gi sës ci korite gi, waaye ñaari fan yi ko njëkk wala benn fan ba ko jiitu ci nga koy génne, ndax seeni borom teel cee jot. Loolu itam dagan na nga def ko. Su fekkee nag joxe woo ko ba korite jàll, su boobaa bor lay nekk boo xam da nga ko war a fay. Léegi nag lan lañu war a génne ci zakatul fitri? Zakatul fitri liñ ci war a génne te mooy azaka, te mooy muurum koor, mooy kenn ku ne fa nga dëkk, dëkk ba nga dëkk la ñuy dundee, da ngay xool la nga xamante ni moo ëpp ci la ñuy dundee nga génne ci loolu. Bu dee fii ci Sénégal, li ëpp li ñuy dundee mooy ceeb wala dugub wala mboq. Kon booy génnee zakatul fitri, loolu ngay jël génnee ko ci. Bu dee nag lu mel ni bitim réew, nga xam ni sunu mbokk moodu moodu yi nga xamante ne ñoo nekk foofu di liggéey, nga xamante ni tey jii bu ko korite ñëwoon, bu ñuy génne zakatul fitri, xëy na dund ga ñooñe dunde buñ ko jëloon di ko saraxee, ñooñe duñ ko jël wala duñ gis ñuñ ko jox, ñuñ ko sarax foofu. Kon su boobaa dagan na la nga waroon a jël, maanaam bu fekkee ne ceeb la nga waroon koo joxe, mën nga koo xayma lu mu toll ci xaalis, nga jël xaalis boobee nga joxe ko. Bu fekkee ni boo joxee dugub ji wala ceeb bi duñ ko nangoo jël, nga compter li mu toll ci xaalis li nga xamante ni moom lay jar, nga jël ko nga joxe ko. Léegi nag li nga xamante ni moom nga war a génne, nu mu war a toll, mooy miqdaar bi, mooy 2 kilo wala 2 kilo ak genn wàll. Ñaari wax da ci am, am na ñu ne 2 kilo, am na ñu ne 2 kilo ak genn wàll. Kon ñaar yooyu boo ci def rek baax na. Soo génnee 2 kilo baax na, soo génnee 2 kilo ak genn wàll baax na. Wute googu moom amul solo, moom kay li ko yées rek la ñu bañ. Ana kan lañ koy jox moom zakatul fitri? Mooy ku ñàkk, ab jullit bu ñàkk. Kon ab yéefar kenn du ko jox azaka, dëgganut. Boo koy jox ab jullit nga koy jox, te jullit boobu itam day nekk ku faqiir, ku ñàkk. Suñu gis sab xarit wala benn waay rek koo xam ne mënal na boppam nga di ko jox, da ngay xool ku ñàkk nga jox ko. Léegi nag nga xam ne yow mi yore sa kër da nga koy génne, yow da ngay génneel sa bopp, waaye sa njaboot itam yow yaa leen di génnewaaleel zakatul fitri. Da ngay génne yow sa bopp 2 kilo ak liibar wala 2 kilo, say doom itam ak sa soxna itam nga génneel leen 2 kilo wala 2 kilo ak liibar, kenn ku ci ne. Léegi nag sa soxna moom ala kulli xaal ba addunay tukki moom, li fekk mi ngi taqoo yow, saa yu zakatul fitri jotee yow yaa koy génneel zakatul fitri, muy asakay murukum. Sa doom itam li fekk nekkagut mu kallaf, saa yu zakatul fitri ñëwee sooy génne da nga koy génne waaleel. Waaye su xasee ba nekk mu kallaf nag sañatoo ko. Léegi moom day, bu fekkee ne mën na ko, day génneel boppam bu dee góor la. Bu dee jigéen nag moom, bu fekkee ni dem na ba war a sëyi nga koy doog a bàyyi, maanaam li fekk mi ngi sa kër mu, bu dee jigéen da nga koy génneel, waaye soo xasee ba sëyi nag, toll ci waxtu sëy, su boobaa sañatoo koo génneel zakatul fitri. Léegi nag fi ñuy tëjee mooy, te muy lu mat a bàyyi xel, na nga fexe ba yow mi génne zakatul fitri la nga war a joxe bu ko weesu. Dañu la 2 kilo ngay joxe wala 2 kilo ak genn wàll, ndax ay wax da ci am, ñaari wax la. Léegi 2 kilo yooyee wala 2 kilo ak genn wàll yooyu bu ko paase, ndax boo ci yemee nett rek, yem gi ñu ci yem noonu tiyaaba lay doon. Su ko ëppee nag garawul, baax na, waaye yem ci daal moo gën, ndax su boobaa Tiyaaba lay doon ci yow. Kon loolu mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko cee wax rek. Bu ko defee ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ko kori gi nga xamante ni jublu si na itam ñu egsi ci ak jàmm. Bu ko defee Yàlla bañ ñoo xañ tiyaaba ji. Lépp lu waaye man rek ci weeru koor, lim gën a mën a yokk ci jaam Yàlla mu def ko, ndax Sëriñ Tuubaa su ma saani ñëw, lépp lu mu ci daan def ci jaam Yàlla da koy gën a yokk. Ba tax na sax da daan yàkkamti weeru koor ñëw, ba daa daan wax naan am na xasida gu muy wax ni: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Mu ne yow gan gu baax, yow ngën gi gan gi, yow gan gu tedd gi, yow mi nga xam te ne dangaa dikk ànd ki mbégte ak i xéewal, maa ngi lay gàttanu di la wax ahlan wa sahlan. Kon ñi ngi yemale foofu kàddu yi, jërë ngeen jëf. Lépp lu ci jub rek ña xam ni dañ koy sant Yàlla, lu ci dëng itam ña xam ne ci ñun la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.